Na bañ duma ko, kenn mosu ko dégg. Kon tamit lu mënti waay, lu waay mos mun a am rek, et tey nañ di fàttaliku loolu, xam ne dafa am fuñ jógee. Et te tamit mbooloo mi, et li may wax tey fi mu nii, nit no limite la, nit mooy limité boppam rek. Fii lu nekk mun na fi am ci koñ bi, xam nga, parce que exemple yaa ngi fi. Su fekkee xam-xam la, exemple yaa ngi fi. Su fekkee liggéey la, abnégation, am Pastef, am fulla, am fayda, exemple yaa ngi fi. Su fekkee sportivité la, exemple yaa ngi fi. Kon nag jeunes yi aussi tamit nañ sukkandiku si loolu, xam ne tamit suñ ko jàppee nii, parce que ñaan Yàlla amul lu mu mënul si àdduna. Waaw, parce que Yàlla moo ne armu jullit mooy ñaan Yàlla suñ borom. Kon nag aussi tamit képp ku fi nekk rek nga bàyyi xel ci loolu, jege mag yi. Quand je dis mag, parce que mag aussi état d'esprit la rek. Mën nga nekk xale aussi nekk mag, comme mën nga nekk mag aussi nekk xale. Kon tamit mooy tey tegu ci siraatikal mustaxima, tegu ci dëgg, li si des nga bàyyi ko suñ borom. Waaw, kon nag te am nañ ci yaakaar, yéen ñi nga xam ne tamit vraiment yéen a am initiative bi, xale yi ñu ngi leen di encourager, di leen wax ne macha Allah, kontaan nañ ci. Et xëy na peut-être keneen waroon na ko mun xalaat wala affaire yu demee noonu, comme Yàlla si yéen la ko jaarale, macha Allah, ñu ngi leen ciy ñaanal Yàlla, li ngeen si jublu Yàlla na leen ko suñ borom defal. Et Yàlla na gën a Yàlla suñ borom raffermir en fait suñu ay relation, suñ mag yi ñu fi fekk. Xam nga, vraiment tey plaisir nga am soo xoolee gis ñoom Iba, gars yi nga gëj a gis, grand yi, affaire yu demee noonu et tout. Vraiment ça fait plaisir. Xam nga, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñ borom mu nangul ñu. Ñu xam ne rek mbooloo mooy doole en fait, parce que tamit sayu matt soo ko buggee rocc par benn, da nga koy damm ba mu jeex tàkk, kenn mënu fi dara. Mais avec en fait le mouvement, avec aussi mbooloo mi, amul luñ mënul quoi. Mais adduna bi aussi dafa toll foo xam ne xëy na peut-être situation yi ak position yi mooy jàpp, mais suñ ko communiquer, ñi ko war a yëg yëg ko rek, lépp luñ ci bëgg a def, incha Allah, si kàttanu suñ borom dinañ ko def. Parce que fii kenn ku nekk rek am nga benn merci boo xam ne seq nga kook sa morom. Parce que bu ñuy ànd, c'était pas du tout évident en fait. Xam nga, bu ñuy ànd amutoon ndombol tànk, amutoon position sociale, dañ doon ànd de manière spontanée. Man tey suma kaa am na ñoo xam ne fii guddil nañ ma, fanaan nañ ma seen bakkan sax en fait. Man naataange jaay naa ko aussi suma bakkan, parce que tey bu may dem di ànd ak gars yi ñuy dem stade, jamono yi ay ñoom baabooy bokku jëf, affaire yi demee noonu et tout, suñ bakkan lañ doon jaay. Kon bu ma si tolloo aussi, am na ay nit yoo xam ne jaranoo na leen seen bakkan. Kon nag si buñ doon ànd, dañ doon ànd rek ci dëgg, mooy comme ni ko imam waxee. Kon nag buñ gis ne kii lii la wala kii lii, non, non, non. Fu problème amee, comme ni ko Mbay defee, macha Allah, nañ ko teg rek. Ku si mën dara mu def ko ngir Yàlla rek tax. Buñ xool ne kii lii la def wala kii deful lii, c'est pas important. Parce que bu ñuy ànd, fooguñu woon ne ñun ñëpp dinañ yegg si fii ñu yegg si ci kattanu suñu borom. Kon nag à chaque fois suñu situation amee rek, nañ ko exposer si penc mi. Ku si mën dara wala ku si mën a jàpp rek, jàpp ci ngir Yàlla tax. Je pense que dinañ dem ci kanam. Ngeen baal ñu ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilah, di kontaan. Daanaka tey jii nii, man de su fekkee ne am na benn wax bu may wax rek, moom mooy damay wax ne que mag ñi daal